Boobu wala manifestation bi muy ne bu gisee un risque de trouble à l'ordre public. Mais trouble à l'ordre public kese doyul, parce que trouble à l'ordre public mën na doon ci lu ne. Circulation
Kon préfet yoon may na ko mu tere manifestation.
Ci ñaari conditions.
Ci ñaari conditions.
Cumulatives. Donc bi ñu nekkoon trouble à l'ordre public, trouble à l'ordre public kese doyul. Parce que nee naa match de football sax mën na jur trouble à l'ordre public. Lamb sax mën na doon risque de trouble à l'ordre public. Donc kon sukkandiku ci trouble à l'ordre public rek pour neenal ko.
Voilà, merci beaucoup du côté de la régie. Di jégalu bu baax a baax ci téléspectateurs yi ci ndog boobu noonu, di masaw bu baax a baax Khadija, ndax neexul sa frère ñu faat ko ci anam yi ñu ko faatee te ba léegi mujjul fenn, ndax témoignage yi nga xamante ne commencé na fi génn. Ñu ngi lay masaw bu baax a baax Khadija, di masaw mboolem famille Cheikh Niass, di wax ni rek jubluwaay bi rek moo doon la vérité feeñ, dëgg gi feeñ. Pour la première fois ñu dalal fi un détenu boo xamante ne ancien détenu boo xam ne mook Cheikh Niass ñoo bokkoon chambre fële ca prison Cap Manuel. Tey jii nag mu ñëw génn, ñëw bëgg toog leeral anam yi nga xamante ne noonu la nekkee woon foofu ak Cheikh Niass, ak anam yi nga xamante ne noonu la ko gisee, ak mbir mi lan moo fa xewoon. Donc ñi ngi woon ci témoignage yi nga xam ne moom mooy Balla, bàyyi ko fële ca Yëmbal. Donc dañ koy bàyyil rek mu yeggalil ñu li nga xamante ne moom mooy témoignage. Balla, ñu expliquer ñu un peu ni nga nekkee woon foofu ak Cheikh Niass ak li nga fekkee mbir mi nu mu demee.
Waaw, maa ngi jégalu bu baax si kàddu yi fi njëkk a jaar jot a am.
Jërëjëf.
Di jégalu sëru Cheikh Niass bi toog, ndax lu leer rek a ko fi indi, te lu leer lañu war a wax quoi. Ñu ngi jégalu li jot fi am fi bu baax.
Jégal.
Cheikh Niass li ko rey, ñun ñoo ngi fa woon. Cheikh Niass ba mu ñëwee chambre une la rentré, te borom ay milliards ñoo ngi si biir kàmboo gi, si ay néeg ñaari personne. Cheikh Niass lu tax mënuñu ko woon a jël yóbbu ko foofu? Te ñuy ñëw di teral Cheikh Niass nii, jël keneen dugal ko nii, jël keneen dugal ko nii, 10 000 dama bàyyi ma fen, jël keneen dugal ko nii, jël keneen dugal ko nii, ba mu toll fële. Isa amee déglu bëri bi di jàmbat ay tànk.
Ça veut dire que li la booy bi di wax, kaso bi amatul tëdd. Nii mu toogee nii La beneen moroomam ñëwaat toogaat nii, keneen ñëwaat toogaat.
Xam na.
Léegi yow miy mujjee, comme fii ngay mujj, léegi nii ngay mujjee nekk, yow miy mujjee, parce que si kaw la. Yow léegi sa yii nii, feer yi nekk fii mooy dem ba sa deret dootul demati.
Loolu mooy paquetage.
Comme nii quoi, waaw, parce que yow mi mujjee, yéen ñi mujjee nii si rang bi, weñ bi nii nii mujjee, léegi fa ngeen di am. Léegi loolu mooy dem ba day jàpp sa sidit bi. Comme nii boo fi toogee nii nii benn 7 heures de temps avant heure bi tëj nañ kaso bi, 6 heures lañ ko tëj, yéen ñëpp def ngeen nii, paquet bi commencé na.
D'accord, yeggali.
Léegi booy bi loolu lay wax. Loolu mooy tax deret yi di dee, Seen tànk yi di toll nii.
Rapido. Ñoom Rapido garde yi war ko téye, téyuñu ko. Détenu yi ñoo ko téye, ñun jelmaan yi.
Maanaam asma bee ko daaneel wala lan la?
Tànk yi ñoo neewi.
Ah, tànk yi, ok.
Gars yi téye ko, ñun jelmaan yi téye ko, ñu yóbbu ko hôpital. Ba muy génn la dee, si koso bi la deewee, deewul hôpital de.
Maanaam ci yoon bi quoi.
Si biir koso bi la deewee.
Avant ñu koy génnee.
Ay lamuñ or la takkoon, lépp dañ kaa jël.
Ñan ñoo ko yóbbu yéen?
Jelmaan yi ñoo ko jël. Man soxla ma alalu jelmaan. Man jelmaan yi dama leen di dimbali te Yàlla ji tax. Jelmaan yi fay ñu ma dara. Isa may dellu. Jelmaan yi fay ñu ma dara. Man li may kaasal Yëmbal nii, kenn fayu ma tus.
Donc yow ci ñu ko doon yóbbu hôpital, da nga yegg, jot a yegg ba hôpital wala?
Man dew ma hôpital ndax mënuñu maa génn, ndax man détenu laa, si buntu bi rek laa mën, foofu rek laa mën a yem. Man mënu ma génn.
Noo leen xamee ne dee na balaa ngeen koy génn?
Ndax man maa ngi doon profité ñu jël ma employé. Chef de cour bi dama xam samay vidéo yi ma doon yàgg a def. Ay Sénégal yoo xam ne nii ay booy dañuy daw di damm si biir barax yi. Njàpp yi di leen dàq ñuy damm si biir barax yi. Isa ma dellu, ñoom ñu xam ma si loolu. Ñoom nangootuñu ma génne employé. Kon xam nañu ne booy bi bu nga génnee employé dina tas kaso bi. Jàmbaar bi gi nekk si adduna bi nekk fii yëpp, kaso bi li muy jaay benn Europe sax, Europe laa la wax, Europe duñ ko jaay.
D'accord, question.
Waaw, lu tax bool bu toll nii, bool bu toll nii, bool bu toll nii, ñu ciy tànk ñaari pot di ko jox jelmaan yi, quatre personnes ñu koy bokkoo? Loolu rek na leen. Samedi ak dimanche la ñuy añ. Ah, samedi ak dimanche la ñuy añ.
Yow da nga ne weekend bi yëpp duñ naan, loolu nu mu demee noonu?
Dama ne la samedi bi ak dimanche ndox du am.
Nu muy toogee 2 jours naanu?
Day coupé. Pourquoi nag jelmaan di toog samedi ak dimanche du naan? Lu tax booy bi ñuy dugg minute du sax boo fay dem une minute la.
Boo fa yàggee ñu sànni porte bi ne la génnal, nga raxasoo nga ñàkk a raxasu da ngay génn sangu deux pot lan la may. Pourquoi yow nekkoon ni sa jàmm?
Ndox bi lu muy coupé moo bari.
Ah, amul ñeneen ak ñeneen ñi fiy def leneen ak leneen. Est-ce que kaw ñooñu wax nañ si ponkal yi nekk si kaw? Est-ce que ñoom wax nañ si ñoom?
Yow, chambre une boobu ñaata nit dafa nekkoon?
Naa xam ñaata dafa nekkoon.
Yu bëri.
Kose bi dafa fees bañ xoolal ba ñuy defaraat kam manuel si ginnaaw.
Yéen naka ngeen def ba bi ngeen koy génne ngeen xam ne kii génn na àdduna?
Dafa noyyi wutoon, dafa
Waaw, faatu na bu yàgg.
Noo ko xamee?
noyyi wutoon.
Faatu na bu yàgg.
Mais ñoom ñu ko doon.
Ñuy jàpp ay nit.
Moom nee na ci ñi ko doon jàppoo di ko
Nit.
Bi nga koy jàpp boobu fekk na
Nit laa la wax, nit day xeex sax ñu war la génnee bu chef de cour bi ñibbee ak directeur bi ba dañ lay jàpp door a dëri métti bàyyi sa yii nii. Boo génnee doon problème sa rein yi. Foofu nag la booy di jaaree di faatu. Mu wax la loo xamul, ñoom dañu leen di dóor dëri métti, présidence yi nekk foofu. Pourquoi ça?